Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di amaat mbégte pour ñëw ak yéen ci seen chaîne YouTube Ëttu Xam-Xam. Di ñëwoon rek pour baaxee leen benn secret boo xamante ni am na solo lool sax ci jamono jii nii nga xamante ni amaana yàqkat yi bari nañ, defkat yi li bon yi bari nañ. Yooyu yëpp mu ngi fii nii ci dëkk bi. Ñu amoon mbégte rek pour ñëw baaxee leen secret bi nga xamante ni secret bu am solo la. Waaw, ni ngeen ko gisee nag ngeen koy bindee. Laam gi nii ngeen gis, ngeen koy bind 30 fois, taa gi 9 fois, yaa gi 10, faa gi 80. Noonu ngeen koy bindee, ngeen def ko saafara. Bërëb boo xamante ni da nga ragal ne dañ koo yàq, wala dafa am gaaf, wala da nga ragal dañ faa def liggéey, wala dañ la ko yàqal, wala lu mu mën a doon rek, boo ko fa wisee, incha allahu rabbi, 3 fan wala 7 fan, lépp lu fa nekkoon ci lu bon, moo xam gaaf la, moo xam rab la, moo xam lu mu mën a doon, incha allahu rabbi dina deñ. Waaw, foo ko def rek, incha allahu rabbi dina deñ ci kàttanu Yàlla. Moo xam liggéey la, moo xam rab la, moo xam lu mu mën a doon, dina deñ incha allah. Moo tax ñu amoon mbégte ñëw bokkoo yéen secret bi, secret bu am solo, macha allah.